Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bii di Tahdib Sirati Nabawiya lil xaafid Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi rahimahullahu taala. Junjoon nañ ci jotaay bi weesu ne du ab téere boo xam ne bu spécial la bu alxaafid Annawawi bind, waaye dañ koo jukkee ci téereem bu mag bu mu bind di Tahdib al Asmaai wal Lugaat. Fa huwa laysa kitaaban mujarradan wa mufradan lil xaafid Annawawi, wa innama huwa nubda wa taqdima jacalaha fi kitaabihi, fi awwali kitaabihi Tahdib al Asmaai wal Lugaat. Ñu waxoon ne jubluwaay bi ci jotaay yi nga xam ne jàngat dundu Yonent bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak i jaar-jaaram, bokk na li ci gën a màgg li ci jullit bi di jëlee mooy xam ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan, waaye jéem koo roy ci ay melokaanam, jéem a xam ay ndigalam ak i tereem ak i waxam, ndax loolu yi bokk na ci ponk bi gën a màgg ci ponk yi nga xam ne des na ko laaj jullit bi, te mooy kii Yàlla yónni woon ci yow mooy kan. Fa marra maana fi almajlisi almaadi dikru nasabihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa fi hada almajlis qaala alxaafid Annawawi rahimahullahu taala: kunaahu wa asmaa'uhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci jotaay bi weesu waxoon nañ li aju ci turam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak askanam, turam ak askanam. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala way di wax ni: wa kunyatu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam almashhura Abul Qaasim, wa kannaahu Jibrilu sallallahu alayhi wa sallam Aba Ibrahim. Buntu bi mu buntalee ko ci dàkkantal yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko daan dàkkantale, loolu ñuy tuddee kunya ci làmmiñu arab. Kunya wa taarifu alkunya ma suddira bi abin aw um aw ibn, Abu fulaan aw Ummu fulaan. Loolu mooy kunya, dàkkantal. Dafa nekkoon ci aada arab yi ñuy dàkkantal nit ki naan ko baayu diw wala ndeyu diw, loolu ñuy tuddee kunya. Mu buntalee buntu bi ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon ay dàkkantalam, waaye lan moo doon ay turam, lan moo doon ay turam. Mu ne dàkkantal bi gën a siiw bi ñu ko daan dàkkantalee moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abul Qaasim. Abul Qaasim, baayu Qaasim, baayu Qaasim. Dina ñëw insha Allahu taala, yati dikru abnaihi sallallahu alayhi wa sallam wa anna minhum Alqaasim, fa kaana yukna Abal Qaasim. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw ci biir téere bi ay doomam. Taawam moo doon Alqaasim, moo tax ñu ko daan dàkkantele Abul Qaasim. Wa kannaahu Jibril Aba Ibrahim. Mu waxaat fii ne Jibril daan na ko dàkkantele Aba Ibrahim. Lakin hada al isnaad la yasix, hada al isnaad la yasix, fihi Ibnu Lahi'a Wa huwa daif. Càllale gi wérul, maanaam wérul ne Jibril daan na ko dàkkantele Abu Ibrahim, donte ne Ibrahim si doomam mi la bokk. Naam, min abnaihi Ibrahim ibn Mariya alqibtiya, lakin la yasix annahu kaana yukna bi Abi Ibrahim. Ibrahim si doomam yi la bokk, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la Mariya jur, waaye wérul ne daan nañ ko wax Abu Ibrahim comme ni mu ñëwee fii, ndax ci chaîne de transmission bi mu jaar dafa am ku ñuy tudde Ibn Lahia, te kookee deesul nangu xadiisam. Wa yushra attakanni, attakanni mashruu. Wa kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yukanni asxaabahu, qad kanna Aba Hurayra wa kanna Aliyan bi Abi Turab. Wa amma ma jaa fi nahyihi sallallahu alayhi wa sallam an attakanni bi Abil Qasim fi qawlihi: tasammaw bismi wala taktanu bi kunyati, alxadis alladi rawahu Muslim rahimahullah. Fa nahyuhu huna xamalahu ahlul ilm ala anna dalika fi xayaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tere ñuy dàkkantaloo Abul Qasim, moom dàkkantal boobee nga xam ne moom lañ ko daan dàkkantale Abul Qasim, ñëw ne ci xadis mu wax ne: tuddoo leen sama tur, waaye bu leen dàkkantale sama dàkkantal. Maanaam ku mu neex ci yéen na tudd Muhammad, na tuddee doomam Muhammad, waaye bu kenn dàkkantale sama dàkkantal di Abul Qasim. Da koo tere woon. Waaye loolu yi boroom xam-xam yi niñ ko firee mooy ci dundam ba muy dund la woon. Ndax li waral xadis bi, li anna sababa wurudi hada alxadis annahu kaana yawman maashiyan sallallahu alayhi wa sallam, fanaada axaduhum: ya Abal Qasim, faltafata sallallahu alayhi wa sallam, fa ida arrajul yaqsidu gayrahu kaana yukna Abal Qasim, fa qaala: tasammaw bismi wala taktanu bi kunyati. Ndax xadis boobu li ko waral ne moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu doon dox, jekki-jekki rek dégg yaa Abal Qasim, yow baayu Qasim. Mu jàpp ne moom la ñuy woo, mu gestu, ndekete waa ji woowu ko woon, keneen la doon woo, keneen la doon woo, keneen koo xam ne dañ ko daan dàkkantalee Abul Qasim. Mu tere leen ko nag, mu ne leen bu kenn si yéen di dàkkantaloo Abul Qasim. Waaye bi mu fi jógee sallallahu alayhi wa sallam, dagan na nit ki tuddee doomam Qasim, dagan na nit ki di dàkkantaloo Alqasim, ñu naan ko baayu Qasim. Lida qaala alxaafid annawawi rahimahu llahu taala: wa amma gayru Abil Qasim min alkuna fa ajmaca almuslimuuna ala jawaazihi, sawaan kaana lahu ibnun aw bintun fa kunniya bih aw biha aw lam yakun lahu walad, aw kaana sagiran aw kunniya bigayri waladihi. Wa yajuuzu an yukna arrajul aba fulaan wa aba fulaana, aw tukna almar'atu umma fulaana. Wa saxa anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu lissagiir axi Anas: ya aba Umayr, ma facala annughayr. Xadiis alladi fi saxiixayn. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala, moom mu bind téere bi, wax na ci beneen téereem di Sharx Muslim bi ñu leen waxoon ne sharaana téere al imam Muslim bi gën a wér ci shara bu am solo bu mag, ci ba muy shara xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñuy dàkkantaloo dàkkantalam. Dafa wax ne nit ki di dàkkantaloo leneen lu dul Abul Qasim, maanaam yeneen dàkkantal yépp, consensus la ci mbooleem boroom xam-xam yi ne lu dagan la, lu nit ki mën a def la. Kon bu ñu gisee koo xam ne dafay dàkkantaloo, kenn du ko ayibal naan ko: lu tax ngay wax sa bopp baayu diw, lu tax ngay wax Abu fulaan, doo tudd sa tur rek. Boroom xam-xam dëppoo nañ ne lu dagan la Nit ki dina dàkkantaloo doom, doomam bu góor wala doomam bu jigéen. Mën nañ ne ko Abu Fulaan, maanaam Abu Abdillah, doomam ju góor. Waaye mën nañ ko wax Abu Maryam, doomam ju jigéen, dara new si. Nee na wala sax mu dàkkantaloo koo xam ne sax du doomam wala amul doom, comme Abu Bakr. Abu Bakr amul doom ju tudd Bakr. Alxaafid An-Nawawi mii nii, lan mooy dàkkantalam? Abu Zakariya, amul doom ju tudd Zakariya. Abul Abbas bi ñu romb démb, Ibnu Taymiya rahimahullah, amul sax soxna bay am doom, la ñuy wax Abul Abbas. Kon dagan na kadalika muy dàkkantal boppam sax si koo xam ne du doomam wala sax amagul doom wala sax xale bu ndaw. Nee na xale bu ndaw dees na ko dàkkantal, te loolu it daan nañ ko def. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kii di rakki Anas, Anas ibn Malik dafa amoon rakk, xale bu ndaw la. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na kaf ak moom, naan ko: "Yaa Aba Umayr, yow bàyyi Umayr." Xale bu ndaw la, naan ko: "Yaa Aba Umayr, ma faala Nughayr?" Sa picc ma nag nu mu def? Dafa yoroon picc bu xam ne dafa daan fowe, an Nughayr. Mu naan ko: "Sa picc ma nag nu mu def?" Borom xam-xam yi jëlee si ne xale bu ndaw sax dees na ko wutal dàkkantal. Mu ne jigéen mën naa dàkkantalu, ñu naan ko Ummu Fulaan wala Ummu Fulaana, yaayu diw. Moo xam doomam ju góor la wala yaayu diw bu fekkee doomam ju jigéen la. Ummu, par exemple, nga ne ko Ummu Muhammad wala Ummu Fatima bu dee jigéen la. Loolu lépp dara new si, dara new si. Ci xadis bi ñu wax sànq, Alxaafid Ibn Xajar qaala fi hada alxadis: wa fihi jawaazu takniyati man lam yulad lah. Fi xadis ya Aba Umayr ma faala Nughayr, fihi jawaaz takniyat man lam yulad lah. Mu ne dees na jëlee ci xadis bi ne dagan na nga wutal dàkkantal koo xam ne sax amul doom. Wa qaala al-imam al-Albani rahimahullahu taala fi saxiixa fi xadiisi Aisha radiyallahu taala anha annaha qaalat linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasul Allah, kullu nisaa'ika laha kunya gayri. Fa qaala laha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iktani bibniki Abdillah, ya'ni ibna Zubayr, anti Ummu Abdillah. Qaala al-Albani: wa fi al-hadiith mashruu'iyyatu at-takanni walaw lam yakun lahu walad. Qaala: wa haadha adabun islaamiyyun laysa lahu nadiir 'inda al-umami al-uxraa fiimaa a'lam, fa 'ala al-muslimiina an yatamassaku bihi rijaalan wa nisaa'an, ila aaxiri kalaamihi rahimahullah. Ci beneen xadis boo xam ne sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ummul muminin, dafa mës a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: sa soxna yépp am nañ ay dàkkantal ba mu des man. Kenn ku nekk si ñoom, kii Ummu Salama, Ummu Habiba, ba mu des man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: jëlal sa doom ji nga dàkkantaloo ko Abdillah, jublu si Abdullah ibn Zubayr, ndax Abdullah ibn Zubayr Asma moo ko jur, Asma di magam. Moom Aïcha amul woon doom, waaye mu ne ko: sa doom ji di Abdillah, dàkkantaloo ko turam, kon yow yaay Ummu Abdillah, jàppal ne yow yaay Ummu Abdillah. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wutal ko dàkkantal ne ko yow yaay Ummu Abdillah. Al-Allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wax ci xadis boobu ne xadis bi dees na ci jëlee yoonal gi ñu yoonal nit ki di dàkkantalu doonte ne amul doom. Même bu amul doom mën nañ ko wutal dàkkantal. Te nee na lii tegginu lislaam la boo xam ne doo ko fekk, nee na, ci yeneen xeet yi, ci li mu jot a xam. Moom xamul benn xeet boo xam ne teggin wii am nañ ko lu dul jullit ñi. Moo tax mu ne kon war na ci jullit ñi ñu ngoy ci, moo xam góor lañ wala jigéen lañ. Loolu benn taxawaay la boo xam ne bëggoon nañ ko am ci wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax: tasammaw bismi wala taktanu bi kunyati. Kon daal ñu xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàkkantalam moo doon Abul Qasim. Mu wéy di wax moom Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala Ci ay turam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam asmaa'un kathira afrada fiha al-imaamu al-xaafid Abul Qaasim Ali ibn al-Husayn ibn Hibatillahi ibn Abdillahi ash-Shafi'i ad-Dimashqi al-ma'ruf bi Ibni Asakir rahimahullah baaban fi taarixi Dimashq dakara fihi asmaa'an kathira jaa'a ba'duha fi as-saxiixayn wa baaqiha fi gayrihima, minha Muhammad wa Ahmad wal-Xaashir wal-Aaqib wal-Muqaffa aw al-Muqaffi wal-Maaxi wa xaatamu nnabiyin wa nabiyu rraxma wa nabiyu lmalxama, wa fi riwaaya nabiyu lmalaaxim wa nabiyu tawba walfatix wa Taaha wa Yaasin wa Abdullah. Alxaafid Annawawi rahimahullahu taala way di wax ni moom Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amoon na ay tur yu baree bari, amoon na ay tur yu bari. Te arab yi dañ daan wax naan bariwaayu tur dafay wane teddange boroom, bariwaayu tur dafay wane boroom, rawatina nag tur yooyu bu fekkee tur bu si nekk ay maana yu màgg la am. Mu ne tur yooyu am na kuñ naan Alxaafid Abul Qasim, ñu xamee ko si Ibn Asakir, am téere bu mag di taarix Dimashq, téere bu mag boo xam ne téere mboor la ak histoire, waaye di ci xamle biographie ñi nga xam ne ñoom ñooy ay boroom xam-xam ak saxaaba yi ak ña topp seen ginnaaw. Bi muy wax ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddal na ko foofu ay tur yu bare bare bari nga xam ne ay turam la moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na am na ci tur yooyu yi mu lim yoo xam ne di nga ko fekk ci as-saxiixayn, di nga ko fekk ci Buxaari ak Muslim. Wér, ay tur yu wér la ne ay turam la moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bokk na ci tur yooyu mu lim Muhammad, te mooy turam bi gën a siiw. Muhammad mooy turam bi gën a siiw, ak Ahmad. Muhammad li muy firi mooy ki nga xam ne ni ku ñuy sant la, ki nga xam ne ku dajale ay cant la, ndax dafa meloo ay melokaan yu mag yoo xam ne dafa yeeyoo ñu sant ko, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika Ahmad xaw naa jege maanaa moomu, waaye fi mu gën a féete mooy ne mooy ki gën a sant Yàlla ci jaami Yàlla yi, ki gën a sant Yàlla ci jaami Yàlla yi. Ba tax na yowm alqiyaama, ci xadiis alshafaa, bu ñëpp sonnee dem ci yenente yi gën a màgg ci yenente yi ñu gàntal, bi ñëwee ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu demee ci borom bi tabaraka wa taala sujud, nee na Yàlla ubbil ko ci ay cant yoo xam ne jamono jami wax loolu moom sax xamu ko woon. Mu tagg Yàlla subhanahu wa taala, sant ko, kañ ko, ba Yàlla subhanahu wa taala wax ko lam ko wax ci siggil, rammul ñu nangul la ak rammu, laajal ñu jox la la ngay laaj. Moo tax ñu tuddee ko saaxib al maqaam al mahmud, mooy barab boo xam ne kenn ku nekk da koy sant ci loolu. Kon moom mooy Muhammad, comme niñ ko sante fii ci àddina ci ay melokaanam yu mag, noonu lañ koy sante foofu àllaaxira, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon turam bi gën a siiw mooy Muhammad, ak tur bii di Ahmad nga xam ne ñëw na ci Alquran. Yàlla subhanahu wa taala nettali ne ci téere yi fi jiitu woon di Tawra ak Injil, Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko fa Ahmad, rasulan yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ak turam bi ñuy wax Alxaashir, Alxaashir ci ay turam la bokk, ak turam bi ñuy wax Alaaqib, ak Almuqaffa wala nga ne Almuqaffi. Juróomi tur yooyu ñëw na ci alsaxiixayn. Fi saxiixayn marfuan annahu sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna li asmaa'an, ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaaxi alladi yamxu allahu bihi alkufr Wa ana alxaashir alladi yuxsharu annaasu ala qadami, wa ana alcaaqib. Wa zida fi hada alxadith: walcaaqib alladi laysa bacdahu nabiy. Wa hadihi ziyada min kalaami az-Zuhri wa laysa min alxadith, idraajun min al-imam az-Zuhri rahimahullahu taala. Ci xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci Buxaari ak Muslim, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man day am naa ay tur, am naa ay tur. Ana Muhammad, man maay Muhammad, kon Muhammad ci samay tur la bokk. Man maay Ahmad, Ahmad ci samay tur la bokk. Man maay Almaaxi, Almaaxi ci samay tur la bokk. Mu daal di wax lan mooy Maaxi, lan moo tax ñu tuddee ko Almaaxi. Mu ne: alladi yamxu Allahu bihi al-kufr. Almaaxi li muy firi ci làmmiñu arab mooy kiy far, kiy far. Mu ne man mii la Yàlla di faree kéefër. Ñu ngi ko jëlee ci fi'l maxa yamxu, maxa yamxu, fa huwa maaxin, almaaxi. Moom la Yàlla di far, koy wax effacé, moom la Yàlla di fare kéefër. Ndax diineem bi mu ñëwee ci la nit ñi tuub dugg ci lislaam, lii di ak kéefër, Yàlla subhanahu wa taala farataal ci moom ak ci mbooleem jullit ñi ñu xeex ba kéefër jóge fi, ba diine Yàlla ji taxaw fi. Kon moom la Yàlla subhanahu wa taala di fare kéefër, moo tax mu tudd almaaxi. Kon loolu la almaaxi di firi. Mu ne bokk na ci samay tur alxaashir, wa ana alxaashir. Alxaashir ci ay turam la bokk. Mu ne lan mooy alxaashir? Alladi yuxsharu nnaas ala qadami. Man maay ki nga xam ne nit ñëpp ci sama kanam la ñuy dekkee, ndax moom mooy njëkk a dekki, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, awwalu man yanshaqu anhu alqabr, kama jaa fi xadith axar, thumma yuxsharu nnaas ala qadamihi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy alxaashir, mooy ki nga xam ne nit ñëpp ci kanamam la ñuy dekkee, moom mooy njëkk a dekki, ñi ci des ñëpp dekki ci kanamam. Mu ne wa ana alaaqib, bokk na ci samay turit alaaqib. Alaaqib bokk na ci ay turam. Mu ne aaqib lan lay firi? Alladi laysa ba'dahu nabiy, mooy ki nga xam ne moo mujj ci yenente yi, mooy ki mujj, amul benn yenente buy ñëw ginnaawam. Loo tax mu tudd alaaqib, mooy ki mujj ci yenente yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci tur yi alxaafid an-Nawawi lim fi almuqaffa aw almuqaffi, imma ismu faa'il almuqaffi, fa yakunu ma'naahu annahu qaffa athara al-anbiya alayhim assalaam, wa imma annahu ismu maf'ul, fa yakunu ma'naahu alladi quffiya bihi athar al-anbiya, wa minhu qawluhu ta'ala: thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina, al-aya. Bokk na ci ay turam almuqaffa, wala nga ne almuqaffi. Li muy firi mooy ki Yàlla subhanahu wa taala topploo yoonu yenente yi ko fi jiitu woon. Loolu la baatu qaffa di firi ci làmmiñu arab, qaful athar, nga topp, nga jaar ci yoonu ñi la fi jiitu woon. Te loolu la ko Yàlla subhanahu wa taala digaloon ci alquran, mu jaar ci yoonu yenente Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu mooy almuqaffi, ci ay turam la bokk, te loolu lay firi. Mu tuddaale fi kadalika xaatamu nabiyin, mooy ki jeexal yenente yi, ki leen tëj. Wa nabiyu rahma, yenente yërmande bokk na ci ay turam, nabiyu rahma wa nabiyul malxama aw nabiyul malaaxim fi riwaaya. Almalaaxim jamcu malxama, yani alqitaal, nabiyu alqitaal, li anna Allah azza wa jal farada alayhi aljihad litakuna kalimatu llah hiya alulya, fa summiya nabiya almalxama, mooy yenente bi nga xam ne Yàlla da ko yónni ci xare ak képp ku weddi Yàlla subhanahu wa taala ba keroog diine ji di taxaw ci kaw suuf. Moo tax ñu tuddee ko nabiyu almalxama. Wa nabiyu tawba, yenente bi nga xam ne mooy yenente tuub, comme ni ñu ko waxee sànq.
Yàlla yónni ko, jox ko diine ji di diine lislaam, nit ñi di tuub, Yàlla subhanahu wa taala di leen nangul tuub, ñuy dugg ci diine jooji. Bal tuub gi ko Yàlla subhanahu wa taala defal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mujjum jamono ak diineem, ña fi jiitu woon sax amuñu loolu. Ixtassa Allah azza wa jalla nabiyahu bi sifati hadihi tawba li ummatihi xaytu lam yakun li al umam alsaabiqa, kama xaka Allahu azza wa jal an bani Israil. Su mel ni bani Israil nga xam ne seen tuub, Yàlla bu leen santaan ñu tuub, maanaam ñi defoon dara, ñi deful dara ñoo leen di rey, dañ leen di rey. Tuub gi mooy ñu rey la. Lu diisoon la, lu metti woon la. Moom nag yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ko tuub goo xam ne nit ki bu defee naka sudul noona, dal di koy réccu, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla daf koy effacer lépp lu mu defoon. Mujarrad bu tuub, tuub gu sell googu, réccu la mu defoon, sartay tuub yi nga xam ne moom lañu wax bu dajee ci tuub googu, fekk nekkul diggante dund ak dee muy sukuraat, wala jant bi génnewul fam daan sowee, maanaam fenkuwul fam daan sowee, ci qiyaamu saa, xeetam fuñ tuubee rek Yàlla subhanahu wa taala jéggal leen, faral leen lépp luñ jiitaloon ci ay bàkkaar. Kon moom mooy nabiyu tawba. Nabiyu tawba bokk na ci ay turam. Amma tur yi, amma ma dakarahu almusannif huna min qawlihi alfatix wa Taha wa Yasin wa Abdullah, wa anna hadihi min asmaihi sallallahu alayhi wa sallam. Nabda awalan bil axir. Amma kawnu ismihi aw min asmaihi Abdullah, fa ba'duhum axaduhu min qawli llahi taala wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'u, wa qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam inni Abdullah, wa kadhalika fi qawli wa innama ana abd faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Waaye lii comme dina ñëw insha Allah, sayati fi kalaam almusannif rahimahullahu taala ba'du hadihi almadhkurat sifat, wa itlaqu alasma'i alayha min bab almajaz. Wa kawnuhu abdan lillah, la shakk annana kulluna abidun lillah. Amma kawnuhu isman lahu, naam, fa huwa min baabi alwasf. Léegi nag wax ji mu wax ne dafa bokk ci ay turam Abdullah, ñenn ñi ngi ko jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala ba mu wax ba melal ko ne moom jaamu Yàlla bi la. Saa su ne yenn saa da ko melal ne moom jaam bi la, subhaanallazi asra bi abdihi ila axiri. Ak wax ji yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man day jaamu bi Yàlla laa, bu ngeen wax, wax leen jaamu bi Yàlla bi ak yenenteem, bu leen ëppal mukk si man di ma yóbbu si martaba boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala joxuma ko. Moo tax ñu tuddee ko Abdullah, waaye melokaan la, melokaan la. Amma alfatix wa Taha wa Yasin fama dakarahu almualliq huna wajih fi qawlihi ba'daha jaat bi asanid waahiya la tasix misl alfatix. Qala faqad qala aldahabiyu fi السيرة من تاريخ الإسلام في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يروى بإسناد واهن عن أبي الطفيل. Wérul ne Alfatix ci ay turam la bokk. Càlle gi mu ñëw, chaîne de transmission bi mu jaar wérul. Ak Taha, xam ngeen ñu tudd Taha, jàpp ne ci turu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam. Yurwa an Ibni Abbas, qad naqalahu anhu al-Kalbi wa huwa matruk. Naam, wérul ne Taha tamit ci ay turam la bokk, loolu wérul. Chaîne bi mu jaar dafa am ku ñu naan al-Kalbi, matruk, maanaam ci ñàkk gën a wér la bokk. Kadalika wax ji mu wax fii Yasin wérul. Amma Yasin fa kadalika Taha falam yasix annahuma min asmaai nabii sallallahu alayhi wa sallam, wa innama huma isma suratayn min alquran, mithlu Saad wa Nuun, yani alxuruf almuqattaa. Ñenn ñi biñ ñëwee si alquran gis borom bi subhanahu wa taala wax ne Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa, ne Yàlla yenenteem bi lay waxal, ñu jàpp ne Taaha mooy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa dannu bi anna qawlahu ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa xitaabun li Taaha, wa Taaha huwa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam. La, la yasax hada. Alsaxiix anna Taaha mithl qawlihi xaamim wa Yaasin wa nuun, alxuruf almuqattaa fi kitaabillahi tabaraka wa taala. Kon wérul ne ci tur yenente bi la sallam. Ñetti tur yooyu mu wax fii, ngeen bàyyi ko xel: alfatix ak Taaha ak Yaasin. ثم قال رحمه الله: قال الإمام الحافظ أبو بكر أحمد بن الحسين بن علي البيهقي رحمه الله: زاد بعض العلماء فقال: سماه الله عز وجل في القرآن رسولا نبيا أميا شاهدا مبشرا نذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ورؤوفا رحيما ومذكرا، وجعله رحمة ونعمة وهاديا، صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمي في القرآن محمد، وفي الإنجيل أحمد، وفي التوراة أحيد أو أحيد، وإنما سميت أحيد أو أحيد على ضبطين، بل فيه ضبوط، لأني أحيد عن أمتي نار جهنم. قلت: قال النووي رحمه الله: وبعض هذه المذكورات صفات، فإطلاقهم الأسماء عليها مجاز. Mu teg si waxi alxaafid Abu Bakr al-Bayhaqi. Abu Bakr al-Bayhaqi boroom xam-xam bu mag la, moo xam ne ay téere yu mag a mag a mag la taalif ci lislaam ci wàllu xadiis ak fiq. Mi ngi faatu 458. Xaafid al-Bayhaqi fi qarni al-xaamis. Dafa wax fii, am na téereem bu mag kadaak bu mu bind bu tudd Dalaa'il an-Nubuwwa, kutubihi al-'izaam, Dalaa'il an-Nubuwwa. Fa la wax wax ji, mu ne ñenn ñi ci boroom xam-xam yi dañoo dolli ci ay turam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñëw ci Alquran di ko tuddee ne ndaw Yàlla la, ab yonente la, Yàlla tuddee na ko lool. Ummi mooy koo xam ne mënul sax bind, mooy ummi. Yàlla tuddee ko shaahidan, mooy kiy seede ci aw xeetam, mubashiran, aji bégalaate ji, nadiran, kiy xuppaate. Yàlla tuddee ko daa'iyan ila Allahi bi idnihi, kiy woote di jëmale ci borom bi subhanahu wa taala ci kaw ndigalam, wa sirajan muniran, Yàlla tuddee na ko noonu. Melal jox na ko melokaan woowu ne mooy làmp bu leer bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leeral. Raufan, Yàlla melal na ko melokaan woowu ne ku amoon ñeewante la ci xeetam. Rahiman, ku amoon yërmande la ci xeetam, comme ay mujj ci surat At-Tawba: qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim. Raufun rahim. Yàlla subhanahu wa taala melal na ko ne ku amoon ñeewante la ci aw xeetam, waaye ku amoon yërmande la ci aw xeetam. Ñu jël melokaan woowu nag daal di ko koy tuddee. Wa mudakkiran, fàttalikat la woon, wa rahmatan, yërmande la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa nicma, xéewal la ci xeet wi, wa haadiyan, aji jubalaate la, ku daan jubale la moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu nag mu indi fi xadis Ibn Abbas. Hada alxadis alladi awradahu alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala huna xakama alayhi allaamatu al-Albani bilwada, xadis mawdu. Xadis bi mu indi fii jëlee ko ci Ibn Abbas, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne sama tur day ci Alquran mooy Muhammad, waaye boo demee ci Injil Ahmad nga fay fekk, mooy sama tur. Boo demee ci Tawraat Ahyad wala Uhayd, am borom xam am nañ ci ay dabt. Ne li tax ñu tuddee ko nag Uhayd wala Ahyad, ndax nee na mooy soril aw xeetam ci sawara, ndax baat bi foofu lañ ko jëlee, min xaada yaxiidu xaydan, axiidu an ummati, maanaam damay soril sama xeet sawara, ñu tuddee ma Ahyad.
Waaye xadis bi wérul. Al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala ci al-silsila ad-daifa 1865, xadis bi dafa ne mawdu, xadis lu ñu askane la Yonent bi sallam te waxu ko, maanaam lu ñu fent la te wérul. Alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala teg ci ne tur yi ñu lim fii, li nga xam ne alxaafid al-Bayhaqi lim na ko fii, yu ci bari ay melokaan la, yu ci bari ay melokaan yu ko Yàlla melal la ci Alquran, ñu wëlbatiku jël melokaan yooyee tuddee ko ay tur, te loolu lay wax majaaz. Wa qaala al-imaamu al-xaafid al-qaadi Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki fi kitaabihi al-Ahwadi fi sharh at-Tirmidi: qaala ba'du as-suufiyya lillahi azza wa jal 1000 ism, 1000 ism, wa linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam 1000 ism. Qaala Ibnu al-Arabi: fa amma asmaa'u llahi azza wa jal fa haadha al-adadu haqiirun fiiha, wa amma asmaa'u nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam falam uxsiha illa min jihati al-wuruud الظاهر بصيغة الأسماء المبينة أو المبينة، فوعيت منها 64 اسما، ثم ذكرها مفصلة مشروحة فاستوعب وأجاد، ثم قال: وله وراء هذا أسماء. Gannaaw loolu, borom téere bi di alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala indi fi waxi alxaafid alqaadi Abu Bakr ibn al-Arabi, Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki, nga xam ne borom yu mag yi la bokkoon ci borom xam yu mag ci ngiru al imam Malik. Moom it mi ngi faatu 543 ci sixième siècle bi. Abu Bakr ibn al-Arabi am na téere yu mag ci lislaam, bokk na ci téeram yooyee Aridatu al-Ahwadi fi sharh Tirmidi. Aridatu al-Ahwadi moom la borom téere bi tuddee fi al-Ahwadi fi sharh Tirmidi. Daf see shara Jaami at-Tirmidi, muy bokk ci six livres yi nga xam ne mooy téere yi gën a màgg ci lislaam. Alxaafid Abu Bakr mi nii Ibn al-Arabi bokkul ak nag Ibn Arabi, Ibn Arabi al-Xaatimi, nga xam ne moom munakkar la, amul alif ak laam ci Arabi bi, ñaar lañ ñu bokkul, ñu sorante ba mel ni penku ak sow, shattaana ma baynahuma. Fa daaka mulxidun qaa'ilun bi waxdati alwujud, Ibn Arabi al-Xaatimi, wa hada Ibn al-Arabi al-Maliki, naam, min ulamaai ahli sunna. Bu tuxal fii ci téereem boobu leen loo xam ne nee na suufiyanke yi, ñenn ñi ci suufiyanke yi dañ koy wax, baadu suufiya, ñenn ñi ci suufiyanke yi dañ naan Yàlla day am na 1000 tur, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it am na 1000 tur. Ëppal gi ñu ëppal, guluwuhum fi annabiyi sallallahu alayhi wa sallam jacalahum yadkurun mithla hada alkalam. Hada gayr saxix wala dalila alayh, bal al adilla taqdi ala butlanih. Awalan, fima yataallaq billahi azza wa jal, fa huwa waxdahu huwa alladi axsa asmaahu wa sifaatihi taala, bidalil qawli nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: la uxsi thanaan alayk anta kama athnayta ala nafsik. Wa kadhalika qawluhu fi la adhkuru al-ana nass al-hadith, bi muy ñaan ci ñaan nga mu wax ne aw istatharta bihi fi ilmi al-ghaybi indak, mimma yadullu ala anna hunaka asma wa sifat istathara Allahu azza wa jal bi'ilmiha, la na'lamuha wala ya'lamuha illa Allah, wa bittali xasru asma'ihi ta'ala bi'adad mu'ayyan mithla al-alf wa ghayrihi, hada batil. Amma annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa sayati kalam Ibn al-Arabi. Idhan hada al-kalam la yasih. Hada al-kalam al-manqul an ba'd as-sufiyya, lii ñu tuxal jëlee ko ci ñenn ñi ci suufiyanke yi, du lu wér. Moo tax moom al-Hafiz Ibn al-Arabi daal di ci teg ne lu aju ci Borom bi subhanahu wa ta'ala di ko wutal lim bii ci ay turam lu tuuti la.
Ndax kenn peegul ay turam ak melokaanam ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam inna lillahi 99 isman la yadullu ala alxasr, la yadullu ala alxasr. Mu mel ne rek nga ne Yàlla am na 99 tur, ndax dafa tekki ne amul yeneen yu dul yooyu? Déedéet. Moo tax mu ne lii tuuti na ci moom Yàlla rek, moom moo xam ay turam nu mu toll. Mu ne lu aju nag ci ay turam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na peeguma ko, takkuma ko ci ñëw gi mu ñëw ci lu leer naññ ci ay turam mu toll ci lim bii. Lam sa peeg ak lam sa takk mi ngi toll ci 64 tur, 64 tur. Commencé nag di ko lim, di ko shara, di ko lim, di ko shara. Moom alxaafid Ibnu Arabi, moom alxaafid Nawawi ne mu rafet lool ci nam ko indee. Ba muy jeexal mu ne walahu waraa hada asmaa. Gannaaw lii it moom Yenente bi am na yeneeni tur. Waaye si tënk, mbokk jullit ñi, bi ixtisaar, fi hada alfasl alladi dakara alxaafid annawawi rahimahullahu taala kunaahu wa asmaa'uhu sallallahu alayhi wa sallam, anna min hadihi al-asmaa ma warada fi alsaxiixayn wa fi ba'di kutubi alxadiis alsaxiixa. Naam, wa ba'du hadihi al-asmaa allati tusrad sifaat dukirat fi alquran wa dukirat fi sunna, fa baabuha waasi', baabuha waasi'. Si tënk, bunt bi tudd nañ fi ay tur yoo xam ne ñëw na ci téere yi gën a wér, comme juróomi tur yi ñu lim sànq. Mu wax ne na Muhammad ak Ahmad ak Alxaashir, Alcaaqib, Almaaxi, ak yeneen tur yoo xam ne yu wér la, ñëw na ci yeneen xadiis yu wér, comme Almuqaffa, Almuqaffi, wér na. Yeneen yu si bari nag ay melokaan la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko melal noonu, wala mu ñëw si sunna, melokaan woowu ñu melal ko ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag képp ku ko bëgg a takk, lu yaatoo yaatoo yaatu la, melokaan yi ñoo gën a yaatu ay tur yoo xam ne daf ko tuddoo woon bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.